Waxtaan wi rek njëkkante ak waxtu wi ñu jox. Jërëjëf sëñ Ibrahima Mbacke, wax ji am na solo, soññee bi am na solo. Ñoo ngi leen di sant yéen mag ñi nga xam ne yéen a ñu fekk wan ñu yoon ñu seenu xalaat la, yéen a ko xalaat mu jógee ci yéen. Ñoo ngi sant mag ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi yëpp, mooy sëñ Moussa Ba, mooy sëñ Mbaye Touré, mooy sëñ Moussa Ba, sëñ Modou Bara Camara. Buñ ko doon lim duñ fi jóg, ak si Abdou Laat Sourang ak Baye Ndiaga si, ñoom ñëpp, ak sëñ Mortala si ak sëñ Mortala Jang, ñoom ñëpp seen taxawaay bu rafet moo tax xale yi mën a góorgóorlu sax bay teew, waaye ñoom ba léegi liggéey bi mi ngi seen loxo, seenu góorgóorlu kenn werantewu ko. Kon mu mel ne dañuy jox sëñ Moussa Ba mi nga xamante ne bii moo ubbi daara ji. Bu ñuy wax ki njëkk a mokkalee ci daara ji mooy sëñ Moussa Ba mi, bu ñuy wax ci Cheikh Fallou njëkk a am ci donga mooy sëñ Moussa Ba mi. Moom it mu am pëseef ci liggéey bi loolu, waxtu ne muy woote di laaj, di soññe, di xam fu liggéey bi toll. Kon ñu jox ko moom sëñ Moussa mu soññ ñi nga xam ne ay ndawam lañ, mooy seen jëwriñ. Bisimilah sëñ Moussa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa daara ji ñëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax tey nuyu Cheikh Amadou Fall ak waa këram yëpp. Dañu ko jàpp ci wàllu liggéey bi. Di wax na waaw, ñu am mbégte bu baax a baax ci mbooloo mi ni muy doxee ak ñi nga xam ne ñooy bànqaas yi nga xam ne ñoo yor mbooloo mi, rawatina nga xam ñi ci dëkk bi di taxawal la ñuy taxawal ak di dox la ñuy dox ba yëf yi si muy ak cant nag. Waaw, gannaaw loolu tamit ñu ngi gën a
خدعت سربيا يا قدوس مرتديا.
Waaw, gannaaw loolu tamit ñu gën a soññ bu baax ci gën a mbégte bu baax a baax ci teewaay bi ak ni ñu ko organisé nii ak ñi nga xam ne ñoo yor kii bi waxtaan bi ñëpp, ñu ngi gërëm baax a baax moom si Abdou Ahad Si ak Sëriñ
ويو
Cheikh Mamadou Lamine Bara, di kontaan ñoom ci waxtaan bi ndax soññ la ci ak nit ñi xam li ñu def mooy lan. Waaw, gannaaw loolu tamit ñi may wax ne mbooloo mi góorgóorlu nañ, jàmbaar ñu bu baax a baax, ndax addi yi ñoo ko dajale mu toll ci 1 million. Xam ne ren jii lañ mas a dajale toll noonu loo xam ne jëluñ ko fenn, lépp dañ koo kii. Waaw, loolu tamit ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax. Da wax ne ñi gën a am mbégte tamit ci gone yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji di fi jànge, seen taxawaay bu baax a baax ñoom, ndax ñoom tam am nañ yaakaar bu baax a baax, ndax liñ def nag li ñu ren wane ne ñun ñii kat bu ñëwee ba passé ko, ñoom bu ñëwee danañ def lu ëpp liñ def ñun. Loolu tamit gis nañ ko. Di am mbégte bu baax a baax tamit ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, suñu Mortala Si ak Mortala Dieng ak Modou Bamba Camara mi ak Abdoulaye Soron ak ñi nga xam ne ñoo lépp daal ci liggéey bi ba ñu si ñi am ci mbégte bu baax a baax a baax. Di gën a gërëm, di gën a sant baax Cheikh Modou Fallou Si ci li ñu defal ñun ñëpp ba yëg ko ba yëg ko bu baax a baax. Ñun tamit ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax, xam ne loolu ñun ñëpp la ko defal daal. Di gën a gërëm tamit ñi nga xam ne ñoo yor site yi ñëw fii, site internet yi ñëw fii di jël si waxtaan wi, te xam ne mun maa lim ñëpp, waaye daal bég nañ ci ñoom baax a baax, ndax lépp ci liggéey bi ci la bokk. Waaw, donte ñoom tam ñu ngi leen si àdduna, waaye ñun tam lii ci liggéey Yàlla bokk, ñu ne ci gërëm bu baax a baax. Yàlla suñu borom defal tawfeex yéen ñëpp te gën a yokk seen xéewal. Da wax ne dañ njëkkalante waxtu bi ndax dafa day bëgg guddi ñi, waaye nag li ëpp solo mooy gars yi daal donte maanaam ci bopp, waaye ñoom gërëm naa leen, sant naa leen bu baax a baax a baax, ndax ñoom kat góorgóorlu nañ baax a baax. Man mii xam naa ne góorgóorlu nañ, ndax liñ def nii ren jii am man bett na ma lool, waaye nag liggéey Yàlla moo dem noonu daal, comme ni ko borom xam-xam yi waxee léegi rek, jëruma ci jaar ne liggéey Yàlla daa mu wóor. Ñaan sama gën a defal tawfeex te fay la ñëpp, te quelque li nga fas nga bëgg, li nga bëgg nga fas ko ci, xam ne suñu borom dina ko defal daal. Xam ne ñi ngi fas yéene jégane jébal adde ji toll ci 1 million, te xem nañ ko lool nag, waaye ñu ngi wax ne incha allahu da day gën a yokkat incha allah waaw.
وقودي الأجرام جنات يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi siyaar ñëpp di leen jotali sunu cant, di leen jotali sunu ngërëm, di leen wax ne jasaakumullahu xayran. Ni ma ko daan waxee rek, seenug ñëw fii ab soññee la ci man, ndax ba ñuy ànd di jëflante fooguñ ci woon lii. Kon nag lii ab soññee la ci nun. Suñu borom daf may wan ne rek la nga nekkoon kat ba nga caa gën a góorgóorlu, ndax ña nga ca nekkoon na doon ko ñoom fàttewuñ ko. Kon lii ab soññee la ci man. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal mucc ak yokk. Di leen xamal tamit ne seen jëf ji suñu borom gis na ko, ndax moo tax ngeen def ko te dana leen ko fay. Inna Allaha la yudiu ajra muhsinin. Man amila salihan fali nafsi. Kon loolu doy na sëkk. Noo leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Timis gi moo tax dafa jot. Kon noo leen di gërëm, di leen sant. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Bisimilah, ñu tàllal loxo yi kon ñëpp nangu ñaan. Bisimilah.
Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissalihina min alxayraati yàllah. Wasluk bina nahja rusdin wakfina salalan watrudna aljinna walsheytaan yàllah. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yàllah. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla si taxsir yàllah. Qawwil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq yàllah. Wa hab lana rushda wa tawfiq yàllah. Wa hab lana rushda wa tawfiq yàllah. Barke Xaadimu Rasuul.
سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار